Ngir sargal jigéenu Sénégal ak àdduna bi yëpp, promo bu mag ci Soumari.com. Téléphone Spark 2 ci 56 900 francs, Tecno Camon 11 77 300 francs, Samsung Galaxy S10 Plus bi, la ilaha illallah, 535 000 francs CFA, Huawei Y19 2019 64 giga ci 134 800 francs, Huawei Nova 3i 128 giga ci 175 900 francs, Xiaomi Redmi Note 6 Pro 32 giga ci 106 800 francs, Xiaomi Redmi S2 32 giga ci 88 000 francs CFA. Marque Honor Play bi nag 64 giga ci 158 000 francs CFA, Honor 8X bi 128 giga ci 145 000 francs CFA. Waaye yow xanaa man damay jommi. Honor 7S 16 giga ci 69 000 francs CFA, Honor 8X 64 giga ci 130 000 francs CFA, Xiaomi Redmi 6 bi 32 giga ci 77 000 francs CFA, Xiaomi Redmi Mi 8 Lite 64 giga ci 129 000 francs CFA, Huawei Y7 Prime Pro 2019 bi 32 giga ci 102 800 francs. Suñu délai de livraison yi benn fan dong la. Ak Soumari jaay lu yomb tout le temps te baax. Commandé leen gaaw li ngeen soxla si www.soumari.com wala ngeen woo suñu ndaw si 33 842 25 05, 78 636 56 20 wala 77 731 21 21. Ku yéex ñàkk. Soumari.com moo leen di may Allo Président.
Allo, président de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Victor Hugo, rue président de la République Léopold Sédar Senghor, fi nga xam ne fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall jaar fi, ñam fi ñamaat fi. Ñuy xaarandi ba xam ki nga xam ne moom moo woote pour dugg ci biir président. Kooku kan la? Allo, ki la ci ligne bi kan la?
Ay Boy Ndiaye chauffeur yi.
Kan?
Boy Ndiaye chauffeur yi.
Boy Ndiaye chauffeur. Boy Ndiaye, ana lu waral sa woote fii ci biir palais?
Waaye li waral woote bi mooy dama bëggoon ñu waxtaan ak président tuuti tuuti jaay, ndaxte wax dëgg yaaya suñu liggéey temps yi. Yabay client bi, yabay client bi, yabay client bi, yabay client bi gaaw.
Boy Ndiaye.
Way mani.
Boy Ndiaye.
Oui.
Boy, dama ne biir présidence de la République nga woote, sa apprenti boobu di.
Mais woote président ba duñu yëpp, ñu yëpp suñu xool suñu dépasse yéen nekk suñu këyit yéen ko yooyu. Oui, bo yabay booy bi wuy ma. Porokhane 2500, Porokhane 2500. Ayca mani.
Boy Ndiaye.
Oui.
Daa am loo yóbbante ci président wala amoo loo yóbbante?
Waa dama ni damaa bëgg a wax ak tuuti président. Ne ko.
Waaw.
Ne ko.
Waaw.
Ñun gannaaw màggalu Tuuba passé na.
Waaw.
Gàmmu Tiwaawun passé.
Yàgg na.
Njaasaan ak xam nga passé na.
Waaw.
Xam nga tamit gàmmu Taïba Niassène passé na.
Waaw.
Gàmmu yooyu yëpp xam ci yéen doon yekkoyte.
Waaw.
Yekkoyte yi ñuy am dajee ko.
Waaw.
Ngi mën koo jëy da nga maam dundee ci suñu njaboot, defe ci suñu peese oto.
Waaw.
Gàmmu yooyu passé na, kon gàmmu Poroxaan dong moo ñu dese.
Waaw.
Léegi nag gàmmu Poroxaan gi.
Waaw.
Gàmmu yooyu passé yaay dama suturaay aw ma woon assurance, sama permis photo bi yeewul woon quoi, maanaam permis bi dafa amoon tuuti sikk.
Maa forme bi baaxul daal, permis bi baaxul.
Oui, permis tapale, permis tapale.
Waaw.
Mais yaay dimbali woon na ma ba amoon naa ndombo koo xam ne dama ko doon takk. Yaay def policier bu ñu xoolee permis bi duñ gis affaire yi quoi, donc dama cee liggéeye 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 liggéey bay bëgg a dee. Waaye sama problème mooy président xanaa nag day soog a toog nag, wax dëgg yaay toog nag Sénégal yi di ko xaar, xanaa dinañu dimbali ñun chauffeur yi nga xam ne am yu dul suñu njaboot ngir yaay ak yonent bi mu bàyyi dégg nga maam service doyto bi muy tuur ci digg tali bi ak policier ak gendarme yi, ndax gars yi mën a dund xanaa te yaay tax.
Maanaam Boy Ndiaye.
Oui.
Boo la déggee daal maanaam mooy da ngaa bëgg benn police wala gendarme bañ a monter ci tali bi.
Waaw.
Pour yow nga mën a daw.
Kay Bu ko defee ñuy daw rek di fay fayaaye.
nga mën a daw Maanaam illégalement nga koy dawalee.
Bu ko defee ñuy daw di fay fayaaye fu ñu neex jaay bu yomb, mbaam yi jaay di seen kaw, jaay ci kaw fas yi, jaay ci oto yi bi jéggi pont yi, fu ne ñu jaay fa jaay jàmm ñu béy ku ci ne fa nga ne dafa mos dara ne fa président bàyyi te yaay tax.
Boy Ndiaye.
Oui.
Est-ce que xam nga ne dinaa yebalub agent mu wër la ci réew mi?
Agent pour yéen yaa def.
Ñu jàpp la dóor la ci kaso bi.
Yow yaa ñu nga dugg kaso yow ba ceg sa kanam ngi ne kaso.
Ah, loolu ngay wax.
Waaw.
Xam nga yow sa saar gi ñooy yàq deru safoor si.
Yéen ngeen ko yàq, yéen ngeen def.
Yoroo permis bu baax, amoo assurance, ba pare yor oto yi dawal te yàlla tere boo defee soog looy wax?
Permis bi ñaari chiffres yi moo ci effacé wu yëpp.
Ñaari lan?
Chiffres yi.
Ah, ñaari chiffres yooyu effacé wu ci permis bi da nga koo xeeb.
Yooyu daa yàq permis bi.
Ah.
Yàqul permis.
Kon daal maanaam yow clandestin de chauffeur nga.
Dama ni ñey président ci boppam.
Waaw.
Man maay poytu pay du tous les chauffeurs du Sénégal ne ko.
Waaw.
Nañu dimbi bu ñu ne ginnaaw suba la Porokhane policier yëpp Nañ nekk des ci police yi, gendarme yi des ci gendarme yi, soldat yi des ca kaaya. Bu ko defee kenn ku ne nag yu gën a xam boota doomam ñuy manax manax.
Ay yow Boy Maanaam daal yow loolooy sa xalaat.
Jëm fee. Waaw. Waxi mag.
Ay ca Boy Ndiaye.
Oui.
Yaag sa boor seeg apprenti yi jàpp leen
Waa coupé naa la, coupé naa la, coupé, waa coupé yaa ba ya coupé naa la.
Ngir sargal jigéenu Sénégal ak àdduna bi yëpp, promo bu mag ci Soumari.com. Huawei P20 Lite 38 giga ci 150 900 francs. Waaye Soumari.com foofu la affaire yi de. Huawei Mate 10 Lite bi 64 giga 139 000 francs CFA. Ay téléviseurs yu yanj, marque yi gën a mag yi gën a ràññeeku si àdduna bi. Téléviseur LED yi tàmbalee ko 28 800 francs, climatiseurs yi ñu tàmbalee ko 135 000 francs. Loolu yëpp Soumari.com rek nga ko mën a amee si wàllu électroménager, électronique, téléphone portable, système solaire ak lépp loo leen soxla ak li méngoog jamono. Dama ne ku yéex ñàkk, commandé leen gaaw li ngeen soxla wala ngeen woo suñu ndaw si 33 842 25 05, 78 636 56 20 wala 77 731 21 21. Ku yéex ñàkk. Promo bi ñu ngi ko jagleel jigéen yépp si weeru mars bi. Suñu délai de livraison yi benn fan dong la. Soumari.com moo leen doon may Allo Président. Ngir sargal jigéenu Sénégal ak àdduna bi yëpp, promo bu mag ci Soumari.com. Téléphone Spark 2 ci 56 900 francs, Tecno Camon 11 77 300 francs, Samsung Galaxy S10 Plus bi, la ilaha illallah, 535 000 francs CFA. Huawei Y19 2019 64 giga ci 134 800 francs, Huawei Nova 3i 128 giga ci 175 900 francs, Xiaomi Redmi Note 6 Pro 32 giga ci 106 800 francs, Xiaomi Redmi S2 32 giga ci 88 000 francs CFA. Marque Honor Play bi nag 64 giga ci 158 000 francs CFA. Honor 8X bi 128 giga ci 145 000 francs CFA. Waaye yow xanaa man damay jommi. Honor 7S 16 giga ci 69 000 francs CFA. Honor 8X 64 giga ci 130 000 francs CFA. Xiaomi Redmi 6 bi 32 giga ci 77 000 francs CFA. Xiaomi Redmi Mi 8 Lite 64 giga ci 129 000 francs CFA. Huawei Y7 Prime Pro 2019 bi 32 giga ci 102 800 francs. Suñu délai de livraison yi benn fan dong la. Ak Soumari jaay lu yomb tout le temps te baax. Commandé leen gaaw li ngeen soxla si www.soumari.com wala ngeen woo suñu ndaw si 33 842 25 05, 78 636 56 20 wala 77 731 21 21. Ku yéex ñàkk. Soumari.com moo leen di may Allo Président.
Allo président de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Victor Hugo, rue président de la République Léopold Sédar Senghor, fi nga xam ne fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall jaar fi, ñam fi ñamaat fi. Ñuy xaarandi ba xam ki nga xam ne moom moo woote pour dugg ci biir président. Kooku kan la? Allo, ki la ci ligne bi kan la?
Ay Boy Ndiaye sofo yi.
Kan?
Boy Ndiaye sofo yi.
Boy Ndiaye sofër. Boy Ndiaye, ana lu waral sa woote fii ci biir palais?
Waaye woote bi mooy dama bëggoon waxtaan ak président tuuti tuuti jaay, ndaxte wax dëgg yaaya suñu liggéey temps yi. Yabay client bi, yabay client bi, yabay client bi, yabay client bi gaaw.
Boy Ndiaye.
Way mani.
Boy Ndiaye.
Oui.
Boy, dama ne biir présidence de la République nga woote, sa apprenti boobu di.
Mais woote président ba duñu yëpp ñu yëpp suñu xool suñu dépasse yéen nekk suñu kayit yéen ko yooyu. Oui, bo yabay booy bi wuy ma. Porokhane 2500, Porokhane 2500. Ayca mani.
Boy Ndiaye.
Oui.
Daa am loo yóbbante ci président wala amoo loo yóbbante?
Waa dama ni damaa bëgg a wax ak tuuti président. Ne ko.
Waaw.
Ne ko.
Waaw.
Ñun gannaaw màggalu Tuuba passé na.
Waaw.
Gàmmu Tiwaawoon passé.
Yàgg na.
Njaasaan ak xam nga passé na.
Waaw.
Xam nga tamit gàmmu Taïba Niassène passé na.
Waaw.
Gàmmu yooyu yëpp xam ci yéen doon yekkoyte.
Waaw.
Yekkoyte yi ñuy am dajee ko.
Waaw.
Ngi mën koo jëy da nga maam dundee ci suñu njaboot, defe ci suñu peesooto.
Waaw.
Gàmmu yooyu passé na, kon gàmmu Poroxaan dong moo ñu dese.
Waaw.
Léegi nag gàmmu Poroxaan gi.
Waaw.
Gàmmu yooyu passé yaay dama suturaay aw ma woon assurance, sama permis photo bi yeewul woon quoi, maanaam permis bi dafa amoon tuuti sikk.
Maa forme bi baaxul daal, permis bi baaxul.
Oui, permis tapale, permis tapale.
Waaw.
Mais yaay dimbali woon na ma ba amoon naa ndombo koo xam ne dama ko doon takk. Yaay def police yi bu ñu xoolee permis bi duñ gis affaire yi quoi, donc dama cee liggéeye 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 liggéey bay bëgg a dee. Waaye sama problème mooy président xanaa nag day soog a toog nag, wax dëgg yaay Toog nag Sénégal yi di ko xaar, xanaa dinañu dimbali ñun chauffeur yi nga xam ne am yu dul suñu njaboot ngir yaay ak yonent bi mu bàyyi, dégg nga maam, service d'ordre bi muy tuur ci digg tali bi ak policier ak gendarme yi, ndax gars yi mën a dund xanaa te yaay tax.
Maanaam Boy Ndiaye.
Oui.
Bu la déggee daal, maanaam mooy da ngaa bëgg benn police wala gendarme bañ a monter ci tali bi.
Waaw.
Pour yow nga mën a daw.
Kay Bu ko defee ñuy daw rek di fay fayaaye.
nga mën a daw Maanaam illégalement nga koy dawalee.
Bu ko defee ñuy daw di fay fayaaye fu ñu neex jaay bu yomb, mbaam yi jaay di seen kaw, jaay ci kaw fas yi, jaay ci oto yi bi jéggi pont yi, fu ñu jaay fa jaay jàmm ñu béy ku ci ne fa nga ne dafa mos dara nee fa président bàyyi te yaay tax.
Boy Ndiaye.
Oui.
Est-ce que xam nga ni dinaa yebalub agent mu wër la ci réew mi?
Agent pour yéen yaa def.
Ñu jàpp la, dóor la ci kaso bi.
Yow yaay ni nga dugg kaso yow ba ceg sa kanam ngi ne kaso.
Ah, loolu ngay wax?
Waaw.
Xam nga yow sa saar gi ñooy yàq deru safoor si.
Yan ngeen ko yàq, yan ngeen def?
Yoroo permis bu baax, amoo assurance, ba pare yor oto yi dawal, te Yàlla tere boo defee soog looy wax?
Permis bi ñaari chiffres yi moo ci effacé wu yëpp.
Ñaari lan?
Chiffres yi.
Ah, ñaari chiffres yooyu effacé wu ci permis bi, da nga koo xeeb.
Yooyu daa yàq permis bi.
Ah.
Yàqul permis.
Kon daal maanaam yow clandestin de chauffeur nga.
Dama ni ñey président ci boppam.
Waa.
Man maay poytu poytu tous les chauffeurs du Sénégal yi ne ko.
Waa.
Nañu dimmi yi buñ ne ginnaaw suba la Porokhane, policier yëpp nañ nekk des ci police yi, gendarme yi des ci gendarme yi, soldat yi des ca kaaya. Bu ko defee kenn ku ne nag yu gën a xam boota doomam ñuy manax manax.
Ay yow Boy Maanaam daal yow loolooy sa xalaat.
Jëm fee. Waaw. Waxi mag.
Ay ca Boy Ndiaye.
Oui.
Yaag sa boor seeg apprenti yi.
Waa, coupé naa la, coupé naa la, coupé, waa, coupé yee ba yee, coupé naa la.
Ngir sargal jigéenu Sénégal ak àdduna bi yëpp, promo bu mag ci Soumari.com, Huawei P20 Lite 32 giga ci 150 900 francs. Waaye Soumari.com foofu la affaire yi de. Huawei Mate 10 Lite bi 64 giga 139 000 francs CFA. Ay téléviseurs yu yanj, marque yi gën a mag yi gën a ràññeeku si àdduna bi. Téléviseur LED yi tàmbalee ko 28 800 francs, climatiseurs yi ñu tàmbalee ko 135 000 francs. Loolu yëpp Soumari.com rek nga ko mën a amee si wàllu électroménager, électronique, téléphone portable, système solaire ak lépp loo leen soxla ak li méngoog jamono. Dama ne ku yéex ñàkk, commandé leen gaaw li ngeen soxla wala ngeen woo suñu ndaw si 33 842 25 05, 78 636 56 20 wala 77 731 21 21. Ku yéex ñàkk. Promo bi ñu ngi ko jagleel jigéen yépp si weeru mars bi. Suñu délai de livraison yi benn fan dong la. Soumari.com moo leen doon may Allo Président.